Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek: Amadou Ba amul benn avenir ci parti bi ñu dippee Alliance pour la République te dina fa jóge, di kaddu kii di Cheikh Omar Sy. Moom Cheikh Omar Sy la mu daal di xam ne kii di Amadou Ba pare na rek pour assumer li nga xamante ne moom mooy rôle chef d'opposition. Cheikh Omar Sy la mu daal di xamle, nekkoon ex conseil bu premier ministre bu Amadou Ba, daal dinay annoncé nag que ne kii di Amadou Ba nekkoon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu génn, bokkoon ci Alliance pour la République, ñu dippee ko nag APR. Ne na élection yi ginnaaw bu mu jeexee rek, ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba amatul benn liaison ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk président bu parti bi ñu dippee APR. Ne na kii di Amadou Ba nag amul benn avenir ci Alliance pour la République, waral nag mu fas yéene fa jógee ko. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal rek ci journal bi di L'As. Mbir mu nu mel, kii di Cheikh Omar Sy dafa daal di gis ne rek Amadou Ba moom ci jëmmi boppam rek mën na entraîner ak nit ñu bari ginnaaw formation bi nga xamante ne am na ko rek ci langum politique bu Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw nag bi ñu dajalee bonne partie bi yépp, xool opposition bi, kii di Amadou Ba pare na rek pour assumer rôle li nga xamante ne moom moo nekk chef d'opposition. Bu ko defee rek faw mu matérialiser, waajal nag dem bi nga xamante ne rek ñu ngi ko war a fas yéene dem ci élection législative yi. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Omar Sy daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a.